Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa sahabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki laayante biir ci lislaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox suñuy loxoy xol, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Gannaaw bañ sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci suñu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu islaam, mooy nuyu bu gën ci nuyoo yi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaan nag Yàlla bu baax a baax, moom ñu may ñu fekkee waat ba mën a toog fii di wax, di fas yéene ñëwaat rek suñu waxtaan bi ñu tuddee ndénkaane ci néegu sëy wala laayante biir ci kër gi. Ndénkaane ci néegu sëy nag tey mu ngi indi rek pour ñu wax ak suñu sang yi rek, mooy suñu borom kër yi, góor ñi, ndax dafa am loo xamante ne yenn saa yi ndeysaan dañ koy def rek te duñ ci bàyyi xel. Damaa yaakaar ne man moom dama leen di jàppal ngànt, ndax xam nga tamit dafa neexul nga takk soxna si indi ko ci kër gi, ba nga xasee ba dugal ko ci biir kër gi rek, yow pare nga ci say responsabilité yépp ci moom ak ci ay àqam yépp. Àq yi may bëgg a waxee tey nag mooy góor ñi nga xamante ne ñoom lu ñu am rek daw nañ jëndee ko yére di ko sol, di sañse rek, di soloo ko summi rek nag, di soloo ko summi rek, te fekk soxna si moom ñetti mbubb sa yu mat amu ko, amul dara ci yére. Te yow bëggoon nga nag wax dëgg Yàlla koo xamante ne da lay solool di summi, ngay gis loolu di kontaan di bég. Bu fekkee sax yow mënoo li bañ a def loolu ngay def noonu, mooy sa solo summi boobu, yow heure booy jënd jëndaaleel ko, comme yow am nga loo mën a jëndee ay yére, de ko ci jëndaaleel. Boo jëndeel sa bopp sax ñaar, xanaa nga jëndal ko benn. Waaye yow daal yow rek yaay solo ko summi. Bu sa téléphone yàqoo nga dem changer beneen, moom tuusam bi mu yore moom rek nga koy bàyyee te naan ko doyee woo ko dara. Man damay dem ci nit ñi, yooyu yëpp góor ñi dañ koy gàntoo. Man xam nga man damay dem ci nit ñi, yow demoo fenn. Loolu du wax de, loolu du wax. Moom de warul sol sa yére yi di dem fenn, yére yi da ko war a sol toog ci kër gi, nga koy gis di kontaan di bég, mu sajjal la say xef ba nga xamante ne yow boo génnee doo xool ñeneen ñi sañse ci biti. Góor ñi, bàyyi leen loolu ngeen di def, bàyyi leen seen soloog sumi bii te bàyyi seen soxna yi ci kër gi. Du ngeen leen solal, du ngeen leen sumi, du ngeen leen defal dara. Loolu rafetul, ñaaw na. Kenn Yàlla kat santu leen loolu. Dëkkal dëkkoo ak di ko wodd, di ko wodd bi mooy yére yi ngeen koy jox, loolu lañ leen wax. Waaye amu ci lenn loo xamante ne mën na ba pare ngeen bëgg nag suñ defee naan sama soxna du ma toppatoo, sama soxna du solu. Te solu yére xaalis a koy jënd, solu bii xaalis moo koy jënd. Ni nga def ba mën a solu ak summi, yow ku góor ki mën a changer say téléphone di iPhone bu yàqu nga jënd beneen, bu xew nga indi beneen, te moom boole woo ko ci tamit. Góor gi loolu moom ñaaw na moom, loolu moom dafa ñaaw. Bu ñu waxee nga naan man damay nekk ci nit ñi, moom warta nekk ci nit ñi di solu, fii la war a solo ci kër gi, yow ngay gis. Kon na ngeen ci bàyyi xel àq yu baree bari yéen a ngi ko yoreel soxna yi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla war ngeen ci bàyyi xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu leen woon loolu. La nga xamante ne moo leen ci arrangé dong ngeen di jël. Moom daf leen bàyyiloo woon xel soxna yi. Xutba bi mu leen mujjee defal loolu la leen wax: na ngeen ragal Yàlla ci soxna yi. Man maa gën ci góor ñi, man maa gën ci góor ñi, ndax maa gën ci sama waa kër. Kon foofu na ngeen ciy bàyyi xel, dee leen koy fàttaliku loolu, ngeen enregistré ko seen téléphone yi, di ko xool, di ko xoolaat, di ci bàyyi xel. Sa soxna boo ko bàyyee moom soluwul, day mel ni dof di. Fu mu génn ñu naan jabaru diw ji, fu mu génn ñu naan jabaru diw. Donte waxuñ soxna nag mu solo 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 ba ne jugu jugaaral génn dem ci ay xew wala mu génn di dox ci mbedd yi, waxuñ loolu. Solo bi yéen pour yéen la, kon dee leen ko jënd di ko jox soxna yi. Ni ngeen def ba mën a jënd yére, dee leen ko def di jox soxna yi ñuy solu. Waxuma nag jigéen ñi dégg waxtaan bi jàpp seen borom kër yi tamit poñe leen ne leen par force jëndal maa yére, ndax ku nekk xam nga lu nekk sa poche borom kër. Ki ko am laa wax, ki ko am ba tax muy solo ko summi fu mu toll, kooku laa wax man. Waaye bu fekkee yow gisoo sa borom kër di jënd ay yére yu bari di sol di sol, yow tamit nga bëgg ko poñe di bëgg a sol ay yére yu 40 000 ak 60 000 ak 50 000 ak jëm kaw, waxuma loolu. Nit da ngay xam tamit lu sa borom kër mën. Waxuma rek kenn dégg waxtaan bi rek ne ah man kat kon ndeket daf maa war a jëndal yére fu mu toll. Am na benn soxna boo xam ne damaa mosoon dajeeg moom fi may jaayee, moom ci boppam moo ne ma man damaa bëgg di nef. Ma ne ko nef? Mu ne waa damaa bëgg rek di am doom fu ma toll. Ma ne ko lu waaw lu tax? Mu ne ndax man heure bu ma amee doom lañ ma jëndal ay yére yu bees. Sëriñ Sey dama ko yërëm ba damaa jooy. Mu ne man yére moom duma ko am, bu ma amee doom daal la ma sama jëkkër di jëndal ñaari yére bu may sol ci suba ak ci ngoon, kon man nef bi man arrangé na ma. Kon xam nga loolu tamit triste na, te nit a ko wax ci sama nopp bi ma dégg. Kon góor ñi bàyyi leen xel foofu, bàyyi leen li ngeen di soloo ko summi, di bàyyi jigéen ñi. Jigéen ñi sax nag, jigéen sax nag moom soloo ko summi. Yow góor boo amee sa juróomi mbubu, juróom benni mbubu, baax na, jàpp ci, baax na. Moom dee ko jëndal moom lu muy sol, moom Boo wàccee, boo ko gisee nga mën a kontaan. Waaye di génn di xool sañse mbedd mi, fekk sa soxna moom dara dara solu ko, dara jagul ci moom. Loolu tamit war ngeen cee bàyyi xel. Ragal leen Yàlla ci soxna yi, bàyyi leen seen yére yi ngeen di jënd, bàyyi soxna yi ngeen di bañ a jëndal yére. Am ngeen ko, bu ngeen ko amul woon ñu mën a wax waaw, waaye comme am ngeen ko, dee leen jëndal soxna yi, dee leen leen di yërëm. Soxna yi sax am na si ñoo xam ne sax amuñ papa, amuñ yaay. Tey bu ñu jaaxle woon, amuñ fenn fuñ jëm, yéen rek lañ am. Ngeen bàyyi xel ci ñooñu. Même bu ñu amee papa ak yaay sax, ki nga xamante fa bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi famille wam yépp, ñëw sa kër, war nga koo toppatoo. Boo amee loo koy jàppale, nga jàppale ko. Yenn saa yi nga jël sa 2000 may ko boo ko amee. Yenn saa yi boo amee sa 5000 teg ci loxoom. Boo amee sa parfum bu neex boo gis ci mbedd bi, boo ko gisee nga jëndal ko. Loolu day neexal sëy. Waaye yow bugg ko defal dara, lum la ñaan nga ne ko awma ko, te yow say soxla yëpp gis na ne yow yaa ngi koy fajal sa bopp. Loolu tamit day tax moom it mbëggeelam day wàññeeku, te mbëggeel nag bu coppateku di coppateku, bu yàggee lépp ay jeex. Dafa am yu sew yoo xamante ne mën nga ko def sa soxna, day wàññi mbëggeelam, nga naan ko ba ngay soog a ñëw ak ba ma lay soog a xam yow meloo woon nii, fekk dafa am yoo xam ne yow yaa ko wàññi ci moom. Ndax bu fekkee ne yow moom wóor na ko ne yow yor nga, te yow lu mu la laaj rek nga ne aw ma, loolu moom tamit bu yàggee day soofal diggante. Yow yaa ko war a fajal yenn soxlaam yi, donte wax ma soxla yëpp, ndax jamono neexul. Moo tax léegi sa jigéen ñi di jéem a daan seen doole, di am yu yëngatu. Waaye même ànd ak loolu, bu mu tax tamit liggéey bi mu yàq dara sa diggante ak sa sëy. Waaye topp sa liggéey, topp sa liggéey, nga privilégié ko sëy bi tamit, boobu tamit kenn waxu ko, kenn waxu ko. Ndax ba jamonoy neex rek, jigéen sax waru woon dem liggéey, góor moo war na dem. Waaye comme nag jamono léegi dafa naqari ba yëf yëpp a metti, yëpp a cher, bu jigéen amee lenn lu muy daanee dooleem, nga bàyyi ko mu def ko te Yàlla tax. Waaye tamit waxuñ jigéen ñi dem defi ko rek tax ñu xaabaabal ba waa ji moo leen di jiitu ci kër gi. Heure boo war a taal añ doo ko taal, heure boo war a yekk reer doo ko yekk, yaa ngay profité naan ko fajar jógal ma defaral ndékki ndax damay daw dem fa may liggéeyee. Yooyu tamit kenn waxu ko. Nañu ragal Yàlla ñun tamit ci ni ñuy sëyee, ak bu ñu jël liggéey bi tamit jiital ko ba fàtte tamit suñu sëy. Loolu tam boo ko defee ba sa jëkkër gis koo xam ne mu ngi koy toppatoo, loolu tamit yow da ngay ñëw ñàkk ko, te fekk yow tamit boobu ba tey yow yaa ko defal sa bopp. Lii daal laa bëggoon ñu bàyyi ci xel bu baax, di ko dénk sama bopp nag bu baax, di ko dénk bépp jigéeni jullit boo xam ne yaa ngi sëy, waaye di dénk tamit góor ñi tamit ñuy toppatoo jigéen ñi, di leen jàppale ci li ñuy sol. Yenn saa yi nga jëndal ko sa déodorant nga indi, ndax tàngaay bi tamit bu fekkee yorul parfum tamit day xaw a métti, même seddaay sax jigéen moom dafa war a am ay kii yu xet yu neex yoo xamante ne da ko war a jëfandikoo. Yow ku góor ki, yow yaa ko ci war a jàppale. Bu fekkee moom da nga ko bàyyi ci kër gi, ne ko toogal ci kër gi, yaral ma sama njaboot, ba mu nangul la ko, yow it li nga am da nga ko ci war a jàppale te Yàlla tax. Waaye toog rek di ko seetaan, bëgg mu neex xet, bëgg mu solu, te fekk yow amoo ci benn boo jéem, bëgg muy lettu, bëgg muy fuddanu, loolu yëpp xaalis a koy def. Loolu tam yow góor, yow yaa ci war a jàpp. Nañ jàppale jigéen ñi te Yàlla tax na. Jigéen ñi, yéen yéenay suñuy jëkkër, waaye yéenay suñuy papa, yéenay suñu lépp. Ndax am na yoo xamante ne nit ki doo ko waxtaanee ak sa yaay, sa ji la jur, ak sa papa, mais sa borom kër nga koy waxtaanal. Kon borom kër itam nañu xam ne ñun ñii du ngeen suñuy noon, waaye yéen tamit du ngeen suñuy noon. Ay xarit lañu, ay seex lañ. Yéen yéenay suñuy sang, yéen a yore suñu caabi àjjana, ngeen yombal ko, bañ koo jafeel tamit. Toog rek naan maa yor sa caabi àjjana, boo fi deful dara lu baax du ma la ko jox. Loolu tam kenn waxu ko. Kii góorgóorlu daal bëgg caabi àjjana ji, fexeel nga yolomal ko, di kaf ak sa soxna, di bëreeg moom, di reetaan ak moom, yenn saa yi ngeen ànd doxantu. Yooyu dafa neex, di ko wax yoo xam ne di ko xaw a jayaale. Bu lettoo nga ne rafet na, bu toggee nga ne neex na, di apprécier lu mu mën a def nga ne baax na, di xam naa coono yi ngay daj ci kër gi, bu ma ko mënoon dinaa la wutal sa ku lay jàppale. Yooyu yëpp nga wax rek say wax yu neex. Loolu day tax di sa borom, sa soxna tamit di la namm boo génnee. Waaye am na góor ñoo xam ne bu ñu génnee kenn du leen namm. Su bokkul ma ko dem na di xool heure nday bëgguñ daal nga ñëw ci kër gi. Xam nga tamit loolu tamit neexul. Bu fekkee tamit am na noo nekkee ci kër gi tamit, kenn du soxla nga nekk ci kër gi, du doom yi, du soxna si. Foofu tam góor ñi na ngeen ci bàyyi xel, yenn metti yi tamit baaxul. Yenn metti yi day tax nga am ay jabar yu bari rek. Waaye metti metti teengal affaire bi, duma sa morom. Ku koy wax sa soxna, jàppal na yow doo nit. Ba nga ko takkee ba indi ko ci kër gi, ba ngeen nekk ci néeg bi, keroog la ñàkk, keroog la nekk sa morom. Waxuma nag morom boo xam ne ngeen yabante, mais naan ko daal fooral affaire bi daal ba daan ko man na nga war a xam ne man duma sa morom. Déedéet, sa morom la, sa morom la, ndax mooy sa soxna. Ay seex ngeen, ay seex ngeen. De leen kaf, di ree, di waxtaan lu bari, surtout communication bi. Waaye wàcc rek sëgg sa téléphone rek, sëgg sa téléphone rek, ah, loolu tamit sëriñ sëy neexul nag. Yendu ci àll bi pare ñibbisi ci kër gi rek nekk ci téléphone bi, boobu tamit kenn waxu ko. Bu ngeen xasee ba ñibbisi, teg leen téléphone yi tuuti. Ak lu téléphone bi am solo am solo, moom mi tamit day yendu ci kër gi suba ba ngoon, nekk ci njaboot gi ci kër gi. Ngeen jege seen soxna yi. Waxtaan bi tam ñu ngi koy ñëw yemale fii rek pour bañ a guddal. Yéen ñëpp di leen jox suñu loxoy xol rek, leen wax ba beneen yoon incha Allah. Lu fi jub borom bi la, lu fi dëng man mii la, di jéggalu ndëngate gi.
Di leen jox samay loxoy xol, incha Allah. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.